Tey jii nii.
Ah waaw, waa nouvelle responsabilité de, li ñu wax loolu mooy dëgg. Parce que jaay doole moom weesuwul. Nga nekk ñu jox la lu toll ni réew. Nit ñi di la xaar ci ay urgence, mooy ci ay farata. Nga bëgg ñu yóbbu ci yoo xamante ni nekkul sax sunna waaye xaraam la tudd. Lu tax may wax loolu mooy Yàlla dafa def le premier ministre Ousmane Sonko, avant ñu koy fal, dafa promettre Sénégalais yi la terre et le ciel. Promesse yooyu noonu, Yàlla def mu ne fi presque 8 mois ba 10 mois, dara tegul ko ci. Mais nag léegi nag, promesse yi nga xamante ni maa ngi doon ko wax di leen ne danaa leen tëjal diw, danaa leen jaayal doole diw, danaa leen fagaagal diw, loolu moom mën naa ko, ndax le ministre de la justice du autorité administrative, autorité politique la. Su ma bëggee léegi li ma ko wax, loolu lay def. Gars yi ne ah, kii lu wax ni moom ba war na mën a nekk. Ñu toog, mu ne ministre de la justice envoyé na ma benn image ne ma kii ci yéen la bokk, nu may def? Ma ne ko defal sa liggéey ci lu mu ñu wax.
Allahu akbar.
Waaye nag loolu moom, bu fekkee ne borom xel nga, li muy tekki rek mooy que ne le cordon ombilical bi am diggante le pouvoir exécutif ak justice bi moo fa nekk, dañagul. Léegi nag ñan la Ousmane Sonko tuumaal noonu ne danañ leen tëj, danañ leen jaay doole? Kan moo ci jiitu woon? Farba Senghor, Farba Ngom, Lat Diop, Barthélémy Dias, Amadou Ba, falaa yem. Ñooñu ñëpp li mu visé woon ci ñoom, moom mu ngi koy jéem a defal, parce que am na justice bu nekk ci commande am. Te loolu mooy dëgg. Bu ñu xoolee le maire de Dakar, ni ñu ko révoqué assemblée nationale ba ci mairie Dakar bi, ñëpp xam nañ ne du dara lu dul injustice la. Te lépp Ousmane Sonko moo ne ci gannaawam di jaay doole, parce que Barthélémy Dias, les Dakar waa fal nañ ko, mu ngi liggéeyal Dakar, waaye moom mu def fi 10 mois deful dara. Xol bi ne lii mënu ma ko muñ. Man munuñ maa jox lu yem ni état, kii ñu jox ko lu yem ni commune. Muy def man mi nga xamante ni li ma yor ci état moom mënu ko yor, te maa ko compal ci li mu am, ndax bu budget et municipalité yi démembrement wu état lañ. Li ki nekk démembrement ci yow nag, bu mënee def loo xamante ni yow mi nekk ndeyu mbi gi mënoo koo def, il faut nga doon borom xol bu yaatu pour mën ko digérer. Malheureusement mu gis ne Bartha ngi doxal Dakar. Tey foo dugg, da ngay gis Barthélémy Dias, parce qu'il a choisi le travail et pas le bavardage. Ñi fi ne nag ñoom wax ji lañ jël mbeppe mbeppe mbeppe, loolu moo fi ne. Barthélémy Dias di liggéey, ñu ne non, kii ba ko mu jàll wóorul, kii buñ ko seetaanee ba deux ba Ba 2027 bi nii, kii nii deux mandat bi jeex, kii 2029 mën nañoo sonal.
2029.
Ñu ne nañ instrumentaliser justice bi, jaarale ko ci yenn autorités yi nga xamante ni suñu commande lañ nekk pour defloo ko liñ ko bëgg a defloo. Gars yi na ah, Barthélémy Dias démocrate la, du jor muy woote fitna, jor muy nangam, parce que moom li mu gëm mooy ndomba tànk Yàllaa koy joxe. Te moom li mu fi diire, que mu bëri que mu tuuti, bu dajeek Dakar waaye day siggi. Am na ñoo xam ne yor nañ 2 ans seeni commune, ñaari camion lañ fi inauguré, camion yi bañ paanee kenn xamul kañ la.
Zéro réalisation. Ak Ak soppi turu mbedd yi.
Zéro réalisation.
Loolu day dara.
Léegi nag ñu pare ci Barthélémy Dias.
Taxul ñuy wax.
Acca.
Moom mu demoon Agnam, comme ni ko Abdou Salam waxee, def signal waa Agnam na leen kii jor ngeen koy voteel, ndax élection yi nii mooy nekk mujjantalu élection.
Wallaahi.
Gars yi ne ah waaw, loolu moom doy na waat bi, xanaa justice bi moom dafa condamné Farba ba pare. Ñu ne déedéet, premier ministre moo wax, te premier ministre nee na lu mu wax, loolu lay wax premier ministre de la justice.
De la justice.
Te bu ko waxee mu wax procureur. Kon ñu ne ah, lii mooy indépendance justice. Loolu jeexagut de, mu dem arena, activité boo xam ne politique la, ça concerne parti am la concerne ak coalition am. Mu nekkaat fa ci Farba Ngom. Kon tey bu ñu toogee gisaat lii ci Farba Ngom, dañuy xam ne liñ doon wax démb, promesse yi mu doon tenir moom ci côté justice bi, parce que loolu moom téye na ko. Foofu moom muy góorgóorlu pour respecter ko. Ci premier ministre yi loolu la nekk. Loolu jàll, gis ngeen le cas de Lat Diop. Lat Diop, ñëpp xam nañ ne lu ñu ko jàppee jaay doole kese la. Yow ki la plainte sax amul courage yu ñëw ci réew mi défendre Accusation yi nga xam ne teg na ko sa kaw, ñu bëgg la fa téye. Mais nañu yàqayti nañu, mais loolu yëpp PM moom it ba mu demee moo demoon Guédiawaye wax waa Guédiawaye la même chose.
La même chose, oui.
Amadou Ba foofu moom amul fu mu ko waxee wut. Wax na ko fépp. Kon tey bu ñëwee ba jég si fii nii, dañuy jàpp ne projet Pastef bi lii la, mooy képp koo xamante ni neexoo Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko sigili na la, ci kaso gi nga jëm. Ñi nga xamante ni amul pexe yóbbu leen kaso, ndombo tànk buñ mënta am dina ko nangu, muy député, muy maire. Loolu mooy le projet de Pastef. Mais du projet lekk suur de, du projet avancement au Sénégal de, du projet émergent de, du projet réew mi gis boppam, déedéet. Projet bi mooy jaay doole, tëj nit ñi. Képp ku dem ci plateau yi di wax loo leen arrangé wut, say mbokk yaa ngi lay saraxeel, xam ne à tout moment mën nañ laa woo. Képp ku ànd ak ñoom nag moom, lu la neex waxal, tu es protégé, tu es motivé ci lépp. Parce que Sénégal, c'est un petit pays, les gens se connaissent. Ñuy nekk ci plateau yi di sangoo deri bëy, gars yi xam nañ leen. Di la jéem a gëmloo république, di la jéem a gëmloo neutralité, alors que ñoo gën a jeng mun tayka.
Ay bukki lañ.
Rond point ñoom ñoo gën a dëng rond point yi.
Ay bukki lañ de.
Li fi am léegi nag, combat lii nii mbiram politique la. Amul benn justice.
Amul justice.
Donc nag mbokkandooram yi nga xamante ni ñoo ànd ak ñoom ci nouvelle coalition, nouvelle responsabilité, dem ak ñoom ci politique comme ni ko Farba Ngom defee. Gis nga dossier politique moom saa waay, c'est la bataille de l'opinion. La bataille de l'opinion nag, c'est la politique. Comme ni ñu wax ne danañ def seen déclaration, dañ def seen conférence de presse, nañ wax ak askan bi, wax lu am. Amadou Ba, man musuma ànd ak moom, je la défends pas. Mais nag nit ki da ngay nangu ne bu jëriñee réew mi, da ngay xam ne kii jëriñ na réew mi. Ñun Sénégal dañoo dem ba nangatuñu am référence suñu réew. Bëggatuñu am benn héros, bëggatuñu am benn icône. Mooy képp koo xamante ni yàgg nga taxawul réew mi ci taxawaay bu ñëpp nawloo. Ñii buñ ñëwee dañ lay nërmal. Yow imagine ngay bëgg a indemnité taalkat, saagakat, yàqkat. Ki defar réew mi ba réew mi toll fii, nga ne naa ko toroxal. Mais loolu moom, loolu mooy ñun instant yi nii nous marchons à pas arrière. Yow ki liggéey réew mi, ki defar réew mi, ki au moins moom ñaq na ba réew mi mën ngaa joxoñ ne lii nii ci ay yitteem la amee. Nga ne kooku na nga ko toroxal. Ki nga xamante ni tey jàpp na ne bokk nañ ci ñu doon yàq ak ñu doon taal. Nga ne kooku nañ ko indemniser. Ah, man de récompense yàqkat moom di bëgg a toroxal liggéeykat. Loolu ci réewu Sonko bii laa Te loolu nag, loolu lañ leen war a wax ne leen loolu du seen promesse.
Doy na waar.
Gis nga seen promesse bi du ay levée immunité parlementaire. Parce que dañ leen a jox pouvoir exécutif. Muy ñaxtu ne bu ngeen ñu joxul pouvoir exécutif kii législatif, Diomaye du mën a liggéey. Suñ projet yi, il faut que ñu am pouvoir législatif. Sénégalais yi toujours am njort bu rafet. Jox ko législative. Mais législative bañ la ko joxee ba léegi, ban proposition de loi bu am solo askan bi lañ fa teg?
Dara. Kay moom
Chaque jour comité ad hoc bi, président groupe des présidents, conférence des présidents woote nañ. Levée immunité, c'est-à-dire loolu mooy programme.
Lever rek.
Loolu mooy projet.
Kay lever rek.
Saa waay dañoo am problème, saa waay ñii dañoo am problème conscience boo xamante ni tey Sénégal yi sax mënuñ ko natable. Réew dañ koy yor ci ay évolution. Am na ay projets yu ëpp solo. Tey la loi d'amnistie bii nii warutoon sax am 2 fan assemblée te levé.
Ah, mais est-ce que nekkul loolu la ñu nekk di ku nëbbee indemnisation yi? Ndaxte booy xool bu ñu indemniser jeunes yi, donc ñu bëri dinañ fàtte la loi d'amnistie.
C'est pas l'indemnisation, neexalaate la. Indemnisation nee naa la justice moo koy def.
Waaw, ñu ngi koy defal sax nee nañ soxlawuñ.
Dina am.
Dama lay may par force moom. Dama lay may par force. Non, instant yi moom gàntu xaalis yombut ci réew mi fi ñu toll nii.
Waaw, man ni de dinañ ko nangu.
Fi ñu toll nii moom, non, c'est-à-dire mën nañoo jël te duñ nangu.
Yàgg yàgg bañ, yàgg yàgg nangu.
Waaw, ji xam nga xaalis léegi nag, xaalis daa gëj a am ci dëkk bi de.
Ah, loolu la de ku nu ko
Moo tax nag ku ñëw fekkee la benn 500 000. Donte da ngay jël di siisu, waaye da nga jël.
500 000 daa ci mën a jënd Jakarta de.
Ah, man ci cag-cag.
Ah.
Waaye nag doo am kayit.
Laa gis.
Kayit de moom ay 100 000 la koy may.
De jar cag-cag de.
Sawaay ñun daal dañoo nekk ci réew moo xamante ni c'est malheureux à chaque instant ñiy waxaat débat yi nga xamante ni man jàppoon naa ne Sénégal, avec ce régime là, mbirum justice moom du doon nekk débat.
Wallaahi.
Sincèrement, man moom déception bu ma gën a am mooy côté justice, parce que Ousmane Sonko amul lu mu dajut ak lu mu waxut ci justice sénégalaise. Kon kooku bu ñëwoon, bu ñëwee ndëpp bu mu war a ñàkk a def Mooy justice mu doon lu sincère. Assise de la justice biñ defoon ba ñëwee bees, kon lan la jëriñ? Lan moo fi jëriñ? Dara. Li fi amoon moo fi am. Chamboulement bi am si magistrature bi, gis Sénégalais yi dañ koy gis. Ñu leen favorable ne ci jour yi neex yi, ñu leen favorable ñëw bu leen pour sanctionner leen. Ñu jël administration publique bi, les préfets def leen la même chose. Mais saa waay, dañuy xam ne Ousmane Sonko, il a trahi les Sénégalais, te loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg, parce que lim ñu promettre woon, gisuñu ci dara. Au moins cin bu naree neex, su baxee dafay xeeñ. Nga gis benn orientation bu leer, bu la leer ne kii kat, soo ko mayaatee un mois, 2 ans, nangam, réew mi dina évoluer. Mais koo xamante ni ba mu fi ñëwee ba léegi ci jaay doole la jëm. Jëm ci opposition. Opposition koy xanaa balaa nga koy songu sax, nga bàyyi moom ba mu la jéem a teg dara, nga profité ci en tant que say pouvoir étatique yi. Mais opposition boo xamante ni ku nekk yaa ngi sa ruq toog. Amadou Ba, quoi qu'on puisse dire, même ñun ñu ci opposition bi sax, dañ koy sànni xeer naan Amadou Ba n'a pas opposé wul normalement. Parce que kenn dégg ko ci wax. Parce que c'est un républicain. Il a préféré ne pas dire des choses yoo xam ne tey xam na ko. Mais kooku noonu tey, loolu ñu mën a nekkee, yow nga bëgg a ñëwaat ne da ngay acharné wu ci kawam ci ay dossiers yooyu yoo xamante ni amul benn njëriñ Sénégalais yi. Gis nga, ñun lu ñu gën a tardel mooy bu fekkee ne Ousmane Sonko dafa yaakaar ne xaalis bi ñuy doxalee Sénégal ci ñi fi newoon depuis 10 ans la koy jëlee. Nañ xam ne Sénégal gii nii ci musiba lañ jëm.
Mbaadu.
Gis nga saa waay, ay enrichissement illicite, blanchiment, détournement. Nous avons un pôle financier boo xamante ni judiciaire, mettre nañ ko en place. Na pôle bi def liggéeyam. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi nga xamante ni ay ministres lañ, ñeneen directeurs yi, ñu ngi leen di xaar ci liggéey. Nañu dem ci liggéey. Mais loo fi gis, directeur ak copain directeur am def ay convention, lan lay jëriñ Sénégalais yi? Lan lay jëriñ Sénégalais yi? C'est-à-dire naxaate bi, c'est ni ñuy naxee Sénégalais yi moo doy waar. Da ngay toog, Abdou Salam doon sama xarit, nekk directeur fële, man ma doon directeur fële, ma dem seeti Abdou Sall, dem fa rek, ñu naan café rek, ñu pare ne def nañ convention. Lan lay jëriñ Sénégalais yi?
Tous.
Saa waay, Sénégalais yi, lu ñu leen di xaar, c'est du concret. Mooy nga poser des actes yoo xamante ni gis nañ ko ci chômage bi. Ndaw ñi amuñu liggéey. Les BAOS, gis nga lu fa xew fan yële ci ginnaaw.
Doy na waar en tout cas.
Et le ministre du travail nous signale que sax kii ni di directeur kii ni BAOS yi nous signale que sax y a des fonctionnaires ak ay enseignants yu doon mbëkkante pour dem Espagne ci loolu. Gis nga gravité mbir mi.
Ah, les enseignants loolu baax na ci.
Parce que Parce que comme lu kii wax rek.
Ñoo porté woon projet bi.
Comme lu saa waay wax rek. Ñii liggéey léegi fi toll nii, ñii liggéey ñooy souffrir. Kii liggéey nag, ñii liggéey bu ñu sonnee. Mais kii liggéey fan la jëm? Daa dee.
Yàlla xam na ne ñoo ko porté woon. Ñoo ko porté woon de.
Waar en tout cas, mbir mi tàggatémbe na, waxtaan bi am na solo.